Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Daanaka suñu waxtaan ak yéen tey ci tomb yu gàtt lañ koy def, tàmbalee ci mbokk moomu nga xam ni wax nañu ni yoon woo na ko ba mi ngi garde à vue, ñu koy wax Kader, mu nekk ci benn télévision bu nekk ci Sénégal di ci waxtaan, waxtaan wu dese nag. Ma nga garde à vue tey, mën na am kon ñu bàyyi ko mu dellu ci njabootam, waaye su téewul làmmiñam moom ak ñi mel na moom, dana mës a dem fu gën a sori garde à vue. Danaay faral di ko déglu léeg-léeg, déglu gi dama ci naan tombe rek, waaye waxi dof yu gën a nekk ay waxi dof ci Sénégal gi bariwul ku ci mel na moom. Niveau bu àggul sax ci élémentaire. Moom nag du ci kenn ci biir réew mi. Réew mi moo toll foofu, réew mi moo suuxa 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 suux, nga xam ni li gën a formel muy télévision yi, ñu fay employé ay nit ñu génn soi-disant ci ay école formation de journaliste. Ñooña sax boo ci génnee kenn, ñaar, doone ñett daanaka ci ñu mën a def sujet, verbe, complément. Loolu mooy catastrophe ci réew. Foofu lañ toll. Français bi nga xam ne mooy suñu langue de travail, di langue lu ñuy wax officiel, dégguñu ko, duñ ko bind mu jub, duñ ko wax mu jub. Te wolof bi nga xam ne moom la ñu nàmp moo gën di catastrophe. Ay baati wolof yoo xam ne doo xam fu mu jugee. Am na loo xam ne lii bu amee cim réew, ñi nite ñoom te xam dëgg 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 nu réew di doxe, xamit nu ñu mën a jauger tolluwaayum réew, dañuy xam ni moom réew musiba fa nekk. Ndax ay nit ñoo xam ne ñi bu ñuy ubbi seen gémmiñ di wax, duñu xam wax ji ñuy waaj a wax ban portée lay am culturellement, ban portée lay am juridiquement, ban portée lay am religieusement, ban portée lay am politiquement. Ay dof, ay rabi àll daanaka ngay wax. Wax yi ñuy wax xamuñu ab jeexitalam ci askan wi nga xam ne ñoom ñoo tax ngay wax te jàkkaarloog ñoom. Mënoo wax ba daaneel te waxoo musiba. Loolu yàgg na ci réew mi. Maa ngi fàttaliku ñun bi ñuy xale, suñu benn dëkkandoo nekk ci hôpital ba di bale, di nettoyer, di fomp. Macha Allah, loolu liggéey bu baax la. Ma dem fa, mu jekki-jekki sibbiru bu metti. Ma ñëw, ma gis ko muy raxas yi. Booba daan dañuy baxal seringue yi, dañ koy baxal. Mu dem baxal, ma seen ko kuruj karaj, mu dugg génn, daal di ne ma ñëw, daal di puusub seringue am, ne ma defal nii. Ma ne ko nan laay def? Mu ne ma xanaa pikiru woo? Ma ne ko ankay, waaye yow doo ma pikir, yow doo ma pikir. Mu ne ma bu ma la pikirul doo pikiru de. Ma ne ko ndokk. Nga xam ni catastrophe, te loolu yàgg na ci réew mi. Ñoo xam ni ñi la leen fa dugal ñépp xam nañ ko, ay affaire politique, affaire clientélisme, affaire yaay yaa ma neex, yaay sama mbokk. Ñuy dem ba ñooñu mujj jël ay pikiir di pikiir nit ñi. Loolu mooy kuy bale ba yàgg ngay def lu bokkul ak liñ la santoon. Réewum Sénégal ngay gis publiquement nit génn Nekk ci plateau télévision wala ci réseaux sociaux yi, ñu bindal ko titre docteur, titre professeur, titre expert en, titre oustaz, ñu bindal leen ko. Ña ko bind waxuñu dëgg. Moom mi ñu jox titre bi xam na ne ñi ko bind waxuñu dëgg, mu bàyyi leen ca. Kon ñoom ñépp ñoo yem. Parce que Sénégal, pour nga buure seen xel yi, lu yomb la. Ay nit ñu nanguwul a jàng, ay nit ñu nanguwul jàng, nanguwuñu gëstu, liiratuñu, jëfandikoowuñu seen xel yi. Ba ñu waree jàng, njàng mu tax nga mën a def analyse yu tegu ci yoon, kenn danga lànk ne doo jàng. Kon pour yow diri la di la diri ci xaaxaam, kooku lu yomb la. Loolu rek mooy problème bi. Seen nit ñi di yéem ay nit ñoo xam ne ñii, wallahi, ña nga xam ni ñoom Yàlla dogal na loola di seen mbir dëgg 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 dëgg, ñoom bu ñu dañuy jaaxle kii lan la war a wax lu yéem askan wi ba ñu jël ko, adulé ko, teg ko ca kaw. Kon Kader mii mooy image yu Sénégal, mooy image yu Sénégal. Da ngay gis benn chaîne boo xam ne bii la muy jàngale, la muy wax ci lu baax, la muy wax ci lu am njëriñ, kenn xamul, munta passé 10 000 abonnés. Nga dem ci koo xam ne ay saagaak ñori kook xasteeg waxante lu bon ak ma nga ca 100 000, 300 000, am na ci ñu am 500 000 abonnés. Kon ñun ñoo bindoo noonu. Kon kii bu ko kenn blâmer, bu ko kenn blâmer. Bugguma ci woon wax parce que coow li bari na te dem nañu ba mu weesu. Astu lan, Astu lan, Astu Jom, defe naa noonu la tudd, jabar la woon ci Cheikh Yérim. Gis naa nit ñi attaqué ko ba moom sax mu génn jéggalu, waaye les responsabilités sont partagées dans cette affaire. Seetaan naa vidéo ba, xaw ma la jiitu nag, waaye la ma ca seetaan fa ñu ko daggee, fa muy waxanteeg mbokkam moomu ba jële ko ca plateau ba, les responsabilités sont partagées. Parce que nag bëgg a def professionnalisme du tax ngay nangu ku lay nappaaje di la jaar sàkk. Émission dafa am lu ko tax a jóg. Bala ñoo dem ci plateau bi, war nañu def briefing, waxante lan la ñu war a wax ci émission bi, lan lañ ko war a tërale, yan question la ñu war a poser, question yooyu nan lañ ci war a tontoo. Loolu kenn ku ne ci ne ñoom ñaar am nga ci responsabilité, am nga ci responsabilité. Direct la, dëgg la, mais mënoon nañu dagg direct bi. Loolu technologie bi àgg na fa. Mu mel na mi ngi continuer, ñu dagg ko, ñoom ñu waxtaanaat ci seen biir, tegante les points sur les i, après ñu continuer. Mais ki nga xam ne moom la moom jàkkaarloo loon, il est habitué des faits, day nekk ci plateau di wax waxi dofam yooyu muy wax, moo gën a kannasu Kader mii may wax. Xam nga nan Mbàkke du wax waxi nit jamais. Kon kooku, yéen ñi ko invité, yéen a tooñ seen bopp. Bu duggee ci fu mu warta dugg, loolu la daan def ak ñeneen. Kon les responsabilités sont partagées. Kenn ku ci ne da nga war a xam ni yéen a créé lu ñaaw li tax Sénégalais yi di gis lu bon chaque jour que Dieu fait. Ko defee ñu yemale kàddu gi foofu, ñëw ci waxi Macky Sall. Dégg naa ñu ni mooy tête de liste Takku Wallu Sénégal. Wallu Macky Sall mooy ñëw di wallu si Sénégal, rëbëje ko, lëmbaaje ko, def ko nii mu mel. Jugee goo fi matagul 3 weer, nga ne da ngay dellu si wallu si ñu. Macky Sall, yaa ñàkk jom dëgg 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 dëgg, yaa ñàkk jom. Nga ne nga jiite tête de liste Sénégal gii, waroon nga fee ñëwaat yow naan da ngay laaj. C'est normal. Bi nga fi jugee, salaamaaleykum, nga dem nekk mbindaanu Macron, mu nommé la mbindaan di la yónni ci koo xam ni kii cëru président de la République du Sénégal, ce pays valeureux. Les morts sont en train de se retourner dans leur tombe.
Ngay mëlmëli ci seen biir bàmmeel ndax am naqar ak gàcce ci sa façon comportement yu rétrograde yi. Teraanga mënta weesu jël cërum réew jox la, nga diriger ko lu mat 10 at, 10 at. Kon waroon nga am jomu boo ci paree nga jéem a dem li des sa dund sax nga consacré ko ci lu baax au moins. Et encore, et encore. Ñu mën cee jànge ina tam ne bërëb la fa ñu la fay ñàkk parteem ak mbooloo ña ñu àndal, amuñu kenn ku am charisme. Moo fi nekkoon, moo doon séddale xaalis, te moo nar a continuer di séddale xaalis. Ay ca kon moom la ñuy def tête de liste pour mu mën a xaw a au moins may leen tuuti valeur. Loolu mooy dëgg-dëgg réalité ba nekk ca ginnaaw. Loolu moo am. En tout cas dagg ngeen xolu nit ñi. Macky Sall, lii ma lay wax, yow laa koy wax directement, ku dagg xolu nit ñi nga. Waroon nga am jomu bañ a dellu si fii di wax waxu ay député sa parti ak nangam nangam. Tu n'as rien foutu de bon dans ce pays. Defoo fi lu baax durant ces 12 années yi nga fi nekk, defoo fi lenn lu baax. Da nga waroon a ñox sab genn. May wax Babacar Diagne naan damay quitter CNRA. Waaw, parce que sa contrat dafa jeex. Bu jeexutoon fi nga naan rijj ñàkk jomb. Yow it kenn yeesu la. Tu n'as rien fait de bon dans ce pays. Ay ndaw nekk ci réew mi ñoo xam ne ñi seeni capacité, seeni aptitude, waroon ngeen a dellu dem tëdd ci seen derrière di werd, wala ngeen xool nu ngeen def seen desitu dund gi. Babacar Diagne, un vieux cheval boo xam ne bii une vieille carne sax laay wax, nga waroon a bàyyi xale yi ñu jël sa place, ngay dem di wuti ay. Boo demee ba mu jeex nga naan bind lettre naan je. Ku la gën a ñàkk jom amul ci Sénégal. Sénégal gii, ku la fi gën a ñàkk jom amul. Fulkan, bon débarras et sans regret. Demal, da ngay dem sax parce que amoo beneen pexe. Yàlla na nga fi jaare nag suulu nag benn yoon, ndax Yàlla ñu noppalu ci saw ay yow itam. Mbokk yi, ngeen jéggal ñu kii nii dong les ko mën a waxee, parce que ñii dañuy jeexalub xol, ñuy jeexalub xol, dañuy dagg sab xol ba yow soo moytuwul, soo bucciwul li sa biir xol bi, yow la ñuy mujj rey, ndax da ngay am tension wala nga am cardiaque, wala iyaazu billah. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.